Message nee na Wally Ballago Seck woy na Jomaay ak Sonko. Yàdd nee na Jimbori, yaa ngi may déggam? Jimbori, Jimbori.
Jimbori moom day jékki-jékki absenté.
D'accord, ni koy message ñoo ko sonal rek. Beneen cas la ñuy wax muy ci people bi, muy Wally Ballago Seck, woy gi mu woy Jomaay ak Basi ak kii ak di Ousmane Sonko. Ñu bëri nag ñu ngi koy critiquer naan dafa teel, warul woon woy nguur bi fi nekk. Kii ci Lamine Yàdd sax yónnee na ma commentaire na ma Jaañ, kii di Wally Ballago Seck warul woon teel a rejoindre régime bii fi nekk. Est-ce que du daa am lu muy tiit ba waral muy dem di woy Jomaay ak kii di Ousmane Sonko? Man nag jàpp naa ni personnellement artiste moom mun na xool benn Jaañ ñaar sax woy ko. Man jàpp naa loolu, Wally am na droit woy ku ko neex. Gis naa ci commentaire ñu naan Wally woy fi woyul woon Amadou Ba, woyul Macky Sall, bàyyi ba nguur gi toog mu woy leen. Qu'est-ce qu'il y a derrière? Lan moo xew? Ban jàngat nga ci am? Est-ce que jàpp nga ni Wally war na woy Jomaay ak Sonko wala waru ko woy?
Waa, xam nga Jaañnaar, soo nee Wally Seck warul way Diomaye Faye, léegi loolu rek bokk na ci néew xam-xam. Xam nga loolu.
Waaw.
Nii nii. Actualité bi kal la?
Nii nii nii. Waaw, moom la de, Jomaay Sonko.
Sonko Jomaay.
Jamaay ak Sonko. Léegi ndax Wally day ban way moo fi ne? Jamaay ak Sonko. Ban way lañ bëgg mu way ko?
Ban waay la? Ban waay la?
Déedéet, dama ne. Tey ñun ñii ñëpp tey bi ñu ñëwee ak réseaux sociaux beeg télé yeeg ñëpp, ci kan la ñuy wax? Si Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko.
Waaw.
Macky Sall mi fi nekkatul, kan moo wax si moom?
Kenn.
Li mu yàq la ñuy wax, mais waxatuñ ci Macky Sall. Léegi actualité bi nan lay nekkee?
Mais est-ce que du Wally daa tiit rek?
Ah.
Daa tiit.
Non, xaaral, maa ngi siy ñëw. Xam nga tey nan la actualité bi di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Te du ko way ba pare. Ma wax la benn affaire. Est-ce que xam nga Pape Alé Niang bi mu ci wayaale, ah, dañ am contrat ak Wally. Xam nga loolu, est-ce que?
Contrat, waaw, RTS, waaw.
Waa, ma ni Pape Alé Niang su amee contrat ak Wally Seck, léegi boo wayee Pape Alé Niang, ndax amoo droit way patron?
Ok.
Di nga way patron.
Ok.
Am na wala amut? Ba pare léegi dama lay wax, Bassirou Diomaye Faye bi Wally Seck way, lan la Bassirou Diomaye Faye am ba Pape Alé Niang di ko way? Wax ma ko. Lan la am?
Ba Wally di woy, waaw.
Di way Bassirou Diomaye.
Jimbori ba muy métti woyu leen.
Lan la am? Non, xaar, xaar, xaar ba ma pare rek, su ma paree waxal quoi.
Waaw.
Comprendre nga li ma la wax?
Waaw.
Léegi lan la am ba mu koy way?
Waaw.
Lan la am?
Ah, gisaguñ ko.
Loolu ma jàppale.
Gisaguñ ko de.
Ah, Pape Alé Niang moom yoragu moom dara.
Waxuma loolu, déglu ma bu baax ndax nga mun ma tontu. Ma ne Bassirou Diomaye Faye, lan la am ba Wally Seck di ko way?
C'est le président du Sénégal.
Ok, président boobu, mbubum président bi mu sol, est-ce que Bassirou moo ko moom?
Comme kan moo ko moom?
Ah, ñun ñëpp, lépp ñëpp, lu ne ku nee ngi ci.
Nous les Sénégalais.
Am na wala amul? Ma ne Jaañ, yaa nekkoon ci suuf. Du dëgg? Fekk nga ma ma jóge ci suuf, si kaw la ñuy xool, yaa fa nekk. Ndax aw ma droit wax président? Xoola bi ko Wally Seck di way, lan la Wally Seck wax? Ban tur la wax?
Président Diomaye.
Président Diomaye nañ ko may tuuti.
Diomaye.
Kon président bi la way wala Bassirou Diomaye Faye?
Le président.
Xoola, kuy way Bassirou Diomaye Faye da ngeen koy xàmmee. Xam nga nan lay wayee Bassirou Diomaye Faye?
Naka lañ koy woyee?
Da koy way ci papa, way ko ci yaay, way ko ci ay mbokkam.
Way ko ci deret.
Way ko ci deret. Mais kii dafa ne président Bassirou Diomaye Faye nan ko may. Loolu mooy way wala ñii xamuñu way? Xamu leen way de.
Ca la jëm.
Xoola, ma wax la dara. Ku way mbubum président, askan nga way. Mais xam nga kan way? Xam nga luy way? Ñuy wax ni xamuñu sax luy way. Xam nga way mooy lan? Nga way ma sama maam man, way ma sama yaay, way ma sama papa. Mais président, gisoo président waxul Bassirou Diomaye Jaxaay Faye. Président Bassirou Diomaye Faye nañ ko may. Léegi dama lay wax, ñu ne Wally Seck waru koo way. Xoola, ma wala dara. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, Wally Seck amul bu amee lu muy tiit ci ñii, ñun ñooy njëkk a jël Wally Seck, ñun takk ko sànni ko laa la wax.
Lu tax warul tiit?
Ma wax la lu warul tiit. Bu xoola Wally Seck lan la am loo xam ne tey yéen ñi ngeen war a tëj, tëju leen leen Sénégal. Xoola, est-ce que xam nga kii prisonniers yi ñi ngi dox ci Sénégal? Xam nga prisonniers yi nga xam ne ñoo war a tiit, xam nga ko? Daañ.
Waaw, xam naa ne.
Sénégal ngay ñëw gis ku yor ay milliards, nga laaj ko lan lay liggéey, mu ne liggéeyu ma dara.
Ci nguur gi laa ne rek, waaw.
Kii naka la tudde? Jaañnaar, baal ma ma ñëw. Jaañnaar, Wally Seck lan lay liggéey?
Woykat.
Léegi nag chaque jour nga gis ko ñu jox ko xaalis.
Muy wéy, waaw.
Waaw, ba Wally Seck di maye, di baatre, di joxe xaalis, mu taxaw si plateau di ko la tabaski bii paase bële paase 30 millions la génne.
Pour xar.
Léegi bu may ñëwaat fii dinaa la indil ñaata nit la Wally Seck faj.
Bëri na.
Léegi si xaalisu kan jàññaar?
Ci xaalisam.
Si xaalisam. Xanaa blanchiment wala xaalisu réew, defe naa boo génnee réew mi du la topp de. Wally buy dem Gàmbi, man mii laa wax de, di ko topp dem Gàmbi, ay nit dañ ma fay fekk, ma boole leen ak ay nit ci turu Wally, ñu teral leen ba bu ñu ñibbisee teral seeni waajur. Am na wala amut? Léegi Wally Seck moom lan la war a tiit ci nguur gi?
Ah.
Lan?
Parce que jàpp naa li mu war a tiit moom mooy gis naa ñenn ci pas ñi bokk patriote ñi ngi wax naan Wally oto 100 millions lay dawal, oto 200 millions lay dawal. Wally bu lay may bu tuutee ba tuuti ay 2 millions lay maye këram. Ñu ngi tudd ay bien di laajte à part woy, est-ce que woy mën na ko may loolu? Looloo tax.
Ma may la dara.
Waaw.
Ma may la dara. Xoola Wally Seck, papaam Thione Seck dafa am ku mu yoreel xaalis. Ma wax la ko, kooku ñëw poñe Thione Seck.
Mooy histoire oto bi.
Waa xaaral rek. Damay wax. Parce que bu jàngale dafa am jàngat bu fi nekk.
Dafa am solo Waaw.
Wally Seck wàcc yor benn oto, ni waa ji ñaata la la war a jox? Mu ne temps. Mu ne ko ndax oto bi mate na ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko jëlal. Mu dox, yaayam toppee ko ñaan ba taliba. Xoola ku ñuy wax Njaga Njaay bi ko sëñ Fallou di ñaanal, xam nga lan la ko wax? Dane ko oto waay, oto waay. Waa ji nee na fu ngoo taxaw otoom romb la nga ñëw mu jox la oto. Xoola ñu iñaan ñi, ñu soxor, ñu bon ñi, ñooy jéem a xool étage bi Wally Seck am ak li muy dawal. Billaahi wallaahi wa taalaahi, si li ma yaayam wax, li ñu waxtaan, ma xam ko man. Parce que booy bi man maa njëkk a taxaw ne leen gis ngeen kii liñ koy toppe nii du moom, yaayam la. Booba est-ce que toll na fii? Boobu tollul fii.
Wala Wally sax mën na am yeneen business am.
Waa xaaral.
Yoo xam ne du
Waa xaaral. Déedéet, xam nga Wally am na business su boppam. Di jaay di jënd.
Waaw.
Mais Wally Seck dafa di woykat, am métier. Métier la yor.
Waaw, métier boobu nag la nit ñi di critiquer naan waru koo may li.
Waa xaara ma wax la tey soirée yi ñuy tëgg. Barki démb am na musicien bu ne la bu tëggee fi muy tëgg noonu, te musicien bu ndaw la, yaa ngi dégg, te mu duggoon ci live fu jàmbakat boobu, bu tëggee guddi gi ba pare ñaata la waxoon lañ koy fay ci guddi gi?
Waaw.
Benn guddi ñaata la wax ni lañ koy fay?
Kaw xaw ma ko ba koy xam.
Mun xoola bi Sidi Diop duggee si live fu jàmbakatu xeesal bi.
Maam Ndiaye, waaw.
Moon du ma tudd tur. Yaa ngi dégg, comprendre ngi li ma la wax. Bi mu duggee ci live fu jàmbakat bi, Dafa ne guddi gi si boppam saa bu tëggee ba pare defe naa 10 millions lay am lañ koy fay guddi gi.
Ci dama koo bëgg. Waaw, concert yu mag yi la wax.
Concert yu mag yi.
Waaw.
Concert yi gën a mag a mag ku koy tëgg? Wally Seck. Du dëgg? Xoola am na ñuy ñëw fii def ak Wally Seck contrat jànnaar, ay milliards la ñuy jox Wally.
Ak ay sponsor yi mu am.
Ak sponsor. Xoola.
Ñaar yu
billaahi wala jaañ, xoola li ma wax nii waxuma ko pour dara de, man du ma lambar lambar, su ma nammee jay nit Yàlla na ma oto faat. Du dëgg? Yaa Wally du maag moom, maag yaayam la. Ba pare mun naa laa nettali ne xoola lu bëree bëri lu xam ne mun na ko may, parce que ñun ñi dañuy nekk ak suñu yaay yi di leen di teral suñu yaay yi, di gis ban bénéfice moo ciy génn. Yow xam nga ci dara. Léegi waxuma laa ku jël askan bi yépp di leen teral, soxor lañ ko waxee. Wally Seck barki salaatul faati, xoola bu ñu jëloon oto yépp, jël building bi, jël orchestre bi, xoola soxna ngeen nangu yére yi ba mu des benn yére. Wally Seck nangu leen yére yi ba mu des benn kilot, xoola suy wér bu yuuxuwaatee amaat loolu. Gaa yi jaañ naar, xoola fu mu toll nii réew mi dem na benn côté boo xam ne jaañ nañ ci bàyyi xel. Xam nga ban xel ban côté la dem? Ku ci nekk da ngaa nekk sa gendarme bopp, nekk sa police bopp, ut sa plainte bopp, di ut ñoo ko jox. Fu mu toll nii, képp ku xam ne bañ nga nit, yaa ngi ut plainte boo ko jox. Booy segam Abdou Aziz Ala Ndiaye bi nga xam ni moom alali boppam boobu ba léegi ci lay liggéey, dem ba Màkka jënd fa barrière or, yóbbul ko Serigne Babacar Sy benn, te bu ko joxee Serigne Babacar Sy, joxeel na ko murit, joxeel na ko Tiijaan.
Ñëpp la ko joxeel, Waaw.
Bu màggal gi jotee mu yanu ay nag yóbbu. Segam moom la ñuy dem ci réseaux sociaux bi naan nañu xool li mu liggéey asantama ak Wally Seck.
Waaw, loolu dëgg la, li ñu moom boo amee ñu ne noo amee.
Affaire de Dora Gueye tamit ma ñëw si jaañ, nga baal ma, Dora Gueye du moroomu Wally Seck.
Dora Gueye, Thione Seck moo ne ko dénk naa la Waly Seck. Dora Gueye mun na jur Waly Seck.
Ma mag.
Mais Dora Gueye ban problème la am? Amul tooguñu nekk affaire xaalisu réew mi la lekk de. Dafa am ku mu amanteel problème. Du dëgg?
Deux citoyens.
Mais lan moo ci dugal Waly Seck ba ñu naan Waly Seck dafa tiit lii affaire yooyu? Gis nga Bassirou Diomaye Faye, su ma neexee man ma way ko, ku mu neex nga way ko. Ci jamono ji nga xam ne nii Macky Sall moo fi nekk, yaa ngi dégg, ma wax la dara lu Yàlla wax ci Macky Sall, ma wax la ko te duma usaas. Yàlla dafa ne nguur goo xam ne dañ ko samp, bu ko kenn daaneel, bu kenn xas buur bi. Kuy xas buur bi dafa mel ni Yàlla ngay xas. Mais am ngeen droit su sànni carte jotee ngeen dem ci mbañ gàcce gi, ngeen sànni contre ko mu jóge fi. Mais amuloo droit nga contre ko ci yenn yi. Ba pare ma wax la dara, Pastef ñu ñu sànnil ñun ak nombre bilan bi ñu am ci élection yi ba gagné, loolu suñu carte la wala carte keneen la? Pourtant am na ñoo xam ni sànnil nañ Bassirou Diomaye Faye, musuñu gis Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye musu leen jox 1000 francs. Xam nga ndax lan? Dañoo mere nguur gi fi nekkoon. Est-ce que loolu di nga ko boo bëggee boole ñi mer ci sa mbooloo, est-ce que yow doo tànn ñu kontaan, nga fexe ñoom ñu kontaan, ñu bokk seen mbooloo? Xam nga Jaañ mun na maa neex, Jaañ mun nga maa neex te du ma bokk ci say nit. Mais bu ñu gisantee li ngay def ba ma bokk ci say nit, yow yaa koy def.
Waaw.
Mais benn Waly Seck bu way Bassirou Diomaye Faye ba léegi loolu lan moo ci nekk? Et alors lan la?
D'accord.
Lan?
D'accord, Rama, yow aussi.
Dara nekk.
Noo gisee loolu? Parce que ñu bëri ñu ngi critiquer Wally, naan alalam gi mu am moo tax mu tiit dem rejoindre camp wu Diomaye, woy na ko nangam ak nangam, wax ji bëri na daal ci réseau yi.
Dara.
Donc yow ñu ci am jàngat, waaw.
D'accord. Wally Seck avant tout artiste la. Muy woy di bégal ñu bëri. Man tey jàpp naa ne tey boo gisee ñenn ñi bi mu woyee le président ak Ousmane Sonko, ñenn ñi choqué parce que ñoom dañoo jàpp ni jamono ba muy métti Wally Seck dafa toogoon benn coin am, nangul woon yéey yàbbi ci li nga xamante moom mooy injustice bi ñu doon tege ci kaw ñenn ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekkoon ci biir kaso bi ak ñi nga xamante ne ni seeni doom yi jot nañ see ñàkk seeni ak nit bakkan. Xëy na tey looloo tax ñenn ci patriotes yi affaire yi choqué leen ba tax na ñoom tamit ñu génn encore di ci wax comme que ni Wally Seck lan moo tax continué wul di topp ki nga xamante ne ni moom mooy Amadou Ba, parce que tey quoi qu'on puisse dire, pendant les élections ñu bëri dañoo jàppoon ni moom Wally Seck dafa doon jàppale ki nga xamante ne ni moom mooy Amadou Ba. Mais nangut a ñëw ci côté peuple bi. Xëy na tey looloo waral coow li bëri ba mu demee tey nii patriote yi tamit jàpp ni warul wëy ki nga xamante ne moom mooy njiitum réew, warul wëy tamit Ousmane Sonko, parce que ñoom tey dañ fi toog ne bu leen benn artiste wëy, parce que ñoom yoruñu xaalis bi nga xamante ne ni dañ koy jël di ko pasar pasaree ci kaw ay artistes. Loolu ñoom ñoo ko wax balaa avant sax nguur gi nga xamante ne ni tey moom moo fi toog di falu. Comme man jàpp naa ni xëy na patriote yi ci côté boobu noonu foofu la ñuy waxee. Bu ma rebondiree si li nga xamante ne moom mooy li Jimbori wax, comme que ni Wally dafa yore ay contrat boppam, yore yeneen ak yeneen. Jaaj man jàpp naa ne des fois dañuy bëgg a takkal as gor ba dëkkal ko foo xamante ne ni dëkku fa, parce que yaa ngi koy wax léegi léegi, gis nañ ki nga xamante ne moom mooy PDG kër gi, fan yi yëpp ñu ngi koy tudd ci ay coowal jàmbur yoo xamante ne yoonam nekku si, ba tax na sax moom sax mu mujjee def sax benn vidéo sax mu nekk vidéo bu viral, xam nga, ba tax na ñu bëri génn rafetlu sortie bi nga xamante ne def na ko, muy que di ja di tooñ di tooñante, xam nga, ak askan bi. Tey Wally Seck moom moo siiw te jaañ naa dañ ne tey boo siiwee da ngay nangu dékku ay kàddu yu bëri, xam nga. Mais Jimbori fu muy waxee d'une part man dinaa ko comprendre parce que moom day waxee comme protecteur, parce que tey moom ak yaayu Wally Ballago Seck la, muy Mama Diaga moom mi fi jóge, xam nga. Tamit dañ koy comprendre, mais yàq nit dafa bëri jaañ naar fii si suñum réew. Gis nit buy dem yore alalam, xamoo naka la ko amee, nga ne par la force diw mi jàpp nañ ko tëj, comme il faut que tamit ñu jàpp keneen tamit tëj. Pour quelle raison? Tey ñoom nañu xaar bu fekkente ne Wally justice moom moo ko woo, ñu ne ah Wally de justice woo na ko, mais tey pourquoi sénégalais bëgg a taxaw place justice, diw mi jàpp nañ ko, dañoo war a jàpp kee tamit tëj ko? Man loolu nanguwuma ko, du dëgg du yoon. Wally Seck doomi réew mi la, keneen ak keneen tamit doomi réew mi la. Te man tey jàpp naa nit ki bu dee dem bu fekkente Wally li muy woy Day jël alalam génnee ko yóbbu ko ci beneen réew là, on peut dire que ni sax mun nañ dal ci kaw. Mais Wally Seck lu mu fi munti woy, da ngay gis ni Wally Seck këram nit ñi dañ koy ran. Tabaski bi nii nit ñi dañ koy ran pour que lan mu defal leen li nga xamante ne moom mooy teranga. Ñii dañuy feebar dem buntu këram ran ko. Comme man jàpp naan tey kooku muy moom di keneen ak keneen, kaso kenn waru koo yéene sa moroom mi doomu aadama. Ñun ñi fi duggagul nag Yàlla ñu ump, ndax chaque jour nga dégg ku dugg génn nettali li nga xamante ne ni moom moo fa nekk. Kon nañu bàyyi yàkkante bi te yéene wante jàmb. Président Diomaye, ku ko mën a woy na ko woy, ku ko mënta woy tamit aussi nga bàyyi tamit bañ koo woy. Mais man côté boobu noonu patriotes yi duma leen balaame. Peut-être ñoom tey seen niveau d'expérience moom moo toll foofu, ñu jàpp ne xëy na Wally ba muy métti, le fait que nangu ci woon wax comme tey bu mu neexee amul droit aussi mu wax ci.
D'accord, pour tëj, waa aja aja.
Boo yónnee Yàlla si sa noonu da ngay yàkkamti. Kii Rama bi muy metti, ana kan moo dimbale woon Ousmane Sonko?
C'était la jeunesse sénégalaise.
Non, xaaral ma wax la, Ousmane Sonko keroog biñ koy jël di ko yóbbu, kan moo dem yëngal kenn?
Waaw, loolu moom dëgg la moom, dañ ko fekk këram naa ko yóbbu.
Kenn kenn demoon nañ ba kenn waxatul waxam, mu nekk ci xeexu boppam moom Ousmane Sonko. Keroog bi mu génnee, mbooloo mi ko fekk si bi ñuy yóbbu Sonko, mbooloo moom fu ñu nekk?
Ñëpp toog seen kër.
Ah xoola Ousmane Sonko li mu affronté, benn doomu aadama du ko affronté. Gis nga affaire bi, chaque jour ma répété ko, wax leen ko ni xoola cooli ba mu cooli Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko, xoola ñi si des yëpp ay kante ngu mburu lañ, Ousmane Sonko mooy soos bi. Moo leen soosal ba tax ñuy wax. Mais Sonko bu defoon ni gaa yooyu waa Pastef yi, ñenn ci waa Pastef yi, barke Rasulullaay xeex bi du réussir.
Dëgg la.
Bu doon Sonko laa wax de, xoola bu doon Sonko dafa dem toog def ni waa Pastef, kul Pastef laa wax de, xeex bi du réussir. Sonko benn xeex bi benn nit moo ko xeex. Moo ñu demaloon ci ñaay bi xeex bi mu dellusee jóge ci.